Yes, salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi safoo déglu ko seetaan seen télévision bi di Kaolack TV. Ñoo ngi fii nag ci jumaa yi Touba, jumaa ju mag ji. Soror bi ngeen di gis moo di Lamp Fall. Mbokk yi, niñ leen ko diggee woon rek ci màggal bi, daañu doxantu ak yéen, indi leen lépp loo xamante ne ni xabaar la rek jëm ci màggal gi. Ginnaaw ba ñu màggalee démb nag, daal di nañu dellusiwaat fii ci jumaa ji rek ngir xool impression gars yi, ana Baye Fall yeeg Yaay Fall yi, nan la ñu dundee màggal gi ci barkeeb Serigne Touba. Lépp rek ngir sant le borom bés bi, ndax moom kat bésub cant la. Donc doon na loo xamante ne nii war nañ ko sant moom Serigne Touba. Donc mbokk yi, bu nes gisee rek ñu daal di doxantu xool gars yi, Baye Fall yeeg Yaay Fall yi, ana nan la ñu dundee màggal bi. Acca, kenn ci ñoom la ñuy daal di jëli, xool ko nu mu dundee màggal bi. Salaamaaleykum.
Oui, ñoo lay ziar bu wér kay.
Aïcha, noo def? Yaa ngi en direct ci Kaolack TV. Nan nga gisee màggal gi?
Màggal gi neex na lool, billaay walaay. Ñoo sant Serigne Touba bu wér kay, billaay walaay. Amuñu fayam, billaay.
Noo leen ko dundee?
Waaw, neex loolu, billaay.
Neex na lool.
Waaw.
Aïcha, mu mel ni Baye Fall nga.
Sant Serigne Touba bu wér kay.
Aïcha, ana looy wax Baye Fall yi?
Waaw, Baye Fall instant kay, xanaa kay ñu jëm waajaat rek bi déwén incha allah rabi 2023 ñu waajal ko incha allah, lu si mën a am rek après mooy loolu, ñu waajal ñëpp 2023.
Soos yi doy na quoi.
Waaw, instant yii moom lépp mën na instant yii, xéwal yëpp mën na instant yii.
Xéwal yëpp mën na.
Waaw.
Aïcha, Baye Fall bi Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Oui, ñoo lay ziar waay.
Aïcha, jaajëf.
Amiin waay.
Aïcha, mbokk yi, noonu rek lay demee. Mu di Baye Fall moom sëñ Xaadim. Ginnaaw moom sëñ Xaadim tamit daañu doxantu xool keneen ci Yaay Fall yi wala ci Baye Fall yi wala ci pèlerin yi, moo xam muy murit mbaa muy tijaan, parce que Touba nag ñëpp fii dajeloo. Am na ñoo xamante ne ñi ay tubaab lañ, ñi jógee nañ ci gox yu fasante ko. Ñu daal di jël keneen. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Foo bàyyee ko?
Man maa ngi bàyyi ko dëkk bu noo wax Joga Géej. Joga Géej.
Joga?
Géej Jogo.
Joga Géej. Joga Géej fu mu nekk?
Mi nekk si région de Tivaouane.
Tivaouane.
Région de Thiès.
Aïcha, da nga màggal si woon?
Waaw, dama màggal si woon, dama màggal si woon.
Waaw.
Ñu ngi màggal gi moom alhamdulilah.
Aïcha, noo dundee màggal gi?
Sant Yàlla baax, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may nu wér. Ñu fekk ay déwén ay màggali màggal. Di ñaanal sëñ Muntaxa, yal na fi yàgg.
Ndeysaan.
Yal na fi yàgg, yal na ko Yàlla yàggal si sunu kanam taxawaay, Yàlla may ko wér ak mujj ak fanu gudd bépp jullit.
Ndeysaan. Lan moo la gën a neex ci màggal gi?
Lépp lu non màggal gi moom alhamdulilah, gan yi ñun dañ fi ñëwoon fekk suñu ay mbokki Tuuba, waaye wax dëgg Yàlla teral nanu, jox nanu lal ñu tëdd, jox nanu ndox mu sangu, alhamdulilah daal tubaar fa kàll.
Macha Allah. Fàttali ñu waat ñu tur bi.
Moom Abdoulahi Mbaye.
Abdoulahi Mbaye.
Abdoulahi Mbaye.
Aïcha, jërëjëf sëñ Abdoulahi, ñu ngi lay ziar. Aïcha, mbokk yi, nii rek lay demee. Ñu daal di jël keneen moom tamit suñu papa, laaj ko impression ci màggalu ko Touba gi. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Tur bi nan la ak foo bàyyeekoo?
Massayer Guèye. Massayer Guèye.
Massayer Gueye, foo bàyyeekoo?
Waaw, maanaam maa nga bàyyi ko Dakar nag.
Dakar.
Waaw.
Papa Massayer, ñëw nga ci Touba.
Waaw. Waaw.
Ana noo gisee màggal gi?
Màggal gi kay moom xanaa neex rek, ndax wax dëgg Yàlla ko fekke woon démb ak tey xam ne yoonu sëñ Tuubaa wi moom mi ngi dox. Mi ngi dox bu baax, amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am.
Mi ngi tànk kanam rek la am.
Waaw, ndax man mi fekke démb jamono yi sëñ Fallou Mbàkke ba heure bii ak màggal yi na mu daan demee ak nii mu demee, xam ne yoon wi moom mi ngi daw.
Waaw papa, loo ñu mën a wax ci màggalu jamono Serigne Fallou ci jamono jooju mu mel ni ñëwoon Touba doonoon na lu metti, loolee loo ñu ci mën a wax?
Waaw, booba jamono ji moom bokkul ak léegi. Xam nga ñëw bi léegi la gën, ndax mën ngaa xëye Tuubaa heure bii ñëw nii. Waaye jamono yu njëkk ya booba 45 yi 46 yi ak rapide ndondi yi ñoo doon daw. Booba boo xëyee fu demee ni Dakar wala ca dëkk kaw ya, daanaka nga xëyee fa suba baa nag daanaka mën naa ne heure bi suba ngay dugg Tuubaa. Waaw, ndax ñëw bu yax saxaar gi moom itam bu masaa jóge po doole pompier ga portu Dakar bi, saxaar gi mooy Touba Dakar gi, bo balaa masaa yëg ci moom itam heure bi suba lay dugg Touba moom itam, ndax guddaay bi ak diisaay bi ak li muy yeb ci mbooloo.
Donc gën naa jàppande. Noonu lay dugg. Lu jëm ci bernde yi,
Waaw, bernde yi moom it booba demewul nii, ndax booba bernde yi li wër jumaa ji ay booli dibiteer moo fi daan nekk, ay booli naar ñoo daan wër jumaa ji di jaay ay morso juróom, morso fukk moom nga daan def. Booba ay pension moo daan am fii.
ñoom dañ daan jaay, dañ daan jaay boobu.
Booba dañ daan jaay, booba lekk yombul Touba di.
Ndeskey
Booba nii mu mel nii nga xam ne kër goodu nay yeewe nii amul woon.
kon sëñ Touba sant ko.
Waaw, booba sëñ Touba xam nga moo def looba demewul nii. Booba da ngay jënd bu ba jotee da ngay dugg ci pension yi wala nga dem ci bool yi. Man dugg naa, toog naa ci bool ba tay reer fa. Waaye nag booba séerul, da ngay fay.
Boo xam ne da ngay fay.
Waaw, booba maanaam bu fekkee morso booba ci naar yi morso juróom lañ doon jaay ak morso fukk.
Ndeysaan, boobu ñaata ngeen daan fay? Ndeysaan, ndeysaan,
Morso ba gën a ndaw, bi ba gën a ndaw juróom, bi ëpp fukk.
Aïcha, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ba déwén ak jàmm. Waaw, lan leen ko Yàlla yóbbal.
Salaamaaleykum. Aïcha, ñu daal di jël beneen yaay Fall, moom tamit mu wax ñu nan la dundee màggal gi, lépp rek ci Kaolack TV. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali ah.
Man de laa tudd.
Foo jógee?
Mbuur.
Mbour.
Waaw.
Aïcha, yaay dégg noo gisee màggal gi?
Waaw, màggal gi neex na lool. Neex na lool te liñ ci yal nañ ci Yàlla jàppale ci màggal gi, liñ ci yóotu si njaboot yal nañ ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbal.
Màggal gi neex na lool. Nañu Sëñ Tuubaa moo ñu ñor, mooy suñu maam. Dara ñoruñ suñu àddina.
Ndeysaan.
Te bu ñu ñëwee fi Sëñ Tuubaa ñu fendi. Di ñaanal nag njaboot gi, di ñaanal ñëpp kon at mi ñu ko ñëwee nii.
Ndeysaan.
Di ñaanal Yàlla at moom bi nañu Yàlla dimbali ku ne yow sa kër ak sa.
Lekk ngeen soos, naan ngeen boisson.
Lépp a ngi ci biir. Neex na, bari na. Waaye yéen ñu ci ànd tam ñun ñëpp yal nañu Yàlla jàppale rek, jàppale mboolem jullit.
Waaw, Kaolack TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moom yaay déggeen, moom tamit ma nga jógee ba diwaanu Mbour. Touba nag nit ñi fi jógee bari na lool, nit ñi fi ñëw bari na lool, jógee ci ay gox yu fasantikoo, ñi jógee Mbour, ñi jógee Gambie. Dañu daal di doxantuwaat rek seeti keneen, daal di doxantu si leeg kër Sëñ Saliou, wala ñu daal di dem fenn ci jumaa ji rek dégtal leen li nga xamante ne ni moom mooy xew ci màggal gi. Ba tey jeex connecté sur la chaîne de proximité Kaolack TV, ñu dem. Ayca mbokk yi, niñ leen ko diggee woon rek ci màggal gi, dégtal leen bépp secteur ci màggal gi. Ñu ngi fii nag ci borom charrette yi, ñoom aussi di def liggéey bu am solo ci màggal gi. Daañu leen laajte ñoom aussi nan la ñuy dundee màggal gi, clients yi, tàngoor beeg, dëkk bu métti beeg, dëkk bu bëri ndox bi. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, maa ngi leen di delloo nuyoo di leen ziar bu baax a baax.
Ayca, noo tudd?
Man Mbaye Pouy laa tudd.
Mbaye, yaa ngi bàyyeekoo fan?
Maa ngi bàyyeekoo Gassane. Commune de Gassane, département Linguère, arrondissement Barkédji.
D'accord, ayca ñu jàkkaarloog caméra bi.
Waaw, Xanaa di sant bu baax ci màggal gi.
voilà.
Di gën a sant suñu borom bu baax ak borom màggal gi muy Xaadimul Mustafa. Waaye wax dëgg alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax ñun borom saret yi.
Noo leen gisee màggal gi?
Xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, amuñu benn jafe-jafe wax dëgg, ndax maanaam montage yi wax dëgg def nañ ci seen. Waaw, police yi ñu ngi ci def xiwal, ñu ngi ci orienté bu baax a baax, ku ci am xam fooy jaar ak na ngay defee daal, wax dëgg amoo benn jafe-jafe. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax daal.
Par rapport ak paas bi?
Par rapport paas bi moom daanaka ci arrêt yi la dépendre rek.
Waaw, yokku leen ko benn yoon?
Non, man moom yokku ma, ñun moom yokkuñu, suñu arrêt bi moom yokkuñu. Waaw, suñu arrêt moom yokkuñu, mais nag am na yu ñu am ni ñu yokk, am na ñu yokk yokk bu métti, mais loolu it boo ko gisee ci ndox mi la dépendre parce que xuus meek yooyu.
Ok.
Te saak ngooñ fi mi ngi jar 5000, kilo dugub 600. Kon xam nga Waaw kay, yoon yi neexuñu.
neexul daal.
Te yenn saa yi dañuy tere tali yi. Waaw kay, kon xam nga léegi yenn saa yi mu xaw a am tuuti déplacement.
Ndax du ngeen di am jafe-jafe ak client yi?
Non, wax dëgg amuñ jafe-jafe, man boog. Man boog.
Yaa ngi kaf ak ñoom di réew ak
Waaw, di kaf ak ñoom di réew ak ñoom. Waaw, bu laajee calme nga calme, bu laajee waxtaan nga waxtaan. Waaye daal macha Allah, ñu ngi sant daal.
Ayca Pouy, ñu ngi lay kontaanee bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Ayca jërëjëf mbokk yi. Fas yi nag dañuy daal di ñëw jël ñi nga xamante ne ñoo nekk ci njënd meek njaay mi, comme ci barab bi ñu nekk. Gis ngeen li nga xamante ne ni moom la Baye Fall bi di jaay, ñu bàyyi ko mu nuyu leen, nuyu mbokki Kaolack TV, mu mbokki Saloum, mbokki Sénégal. Sëñ bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ayca, baal ñu fàttali ñuy tur bi.
Serigne Tako Diop Xasaayit.
Serigne Tako Diop Xasaayit.
Waaw.
Waaw Serigne Tako, ñu gis ne yaa ngi ci njaayum maxtumbe yeeg kurus yeeg yi ni mel. Ndax loolee njaay mi nu mu demee ak màggal gi?
Waaw, njaay mi de ñu ngi ciy sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Waaw, ndax njort lañ.
xoolal
Waaw, njaay mi de ñu ngi ciy sant Sëñ Tuubaa bu baax. Waaw, ndax lu ci nekk lañ ci séentu woon rek ci barkeb sëriñ bi ñu ngi ciy am lu kawe njort. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant bu baax. Waaw.
Alors bagage yeeg yooyu, ndax ak dëkk bu métti bi, ndax mbir yi cher na yooyu?
Waaw, mbir yi de mën naa seer ca fa muy jóge. Ñi nga xam ne ñoom lañ koy weccit mën nañu jàpp ne dafa cher, waaye daanaka duñ ko yëg, ndax ku ci nekk yitte ji la koy tax di wut rek muy Sëñ Tuubaa, moom nga ci gën a sóoraale. Ba tax na daanaka métti gi métti dëkk bi doo ko yëg. Waaw, noonu la demee de.
Lan moo ëpp ci li ngeen di jaay fii nii?
Waaw, fii bu dee ci biir dañuy weccee ay xasaayit yi nga xam dañ koy mool di ko weccee ak laxasaay yi murit yi, tàmbalee ci der yi ñuy takk ak maxtum yi ak kurus yi, mbaxana yi, dàll yi ak yére yi nga xam ne mooy yére yi murit yi nga xam ne moom la ñuy mooy suñuy laxasaay. Waaw.
Lépp di Sëñ Tuubaa daal.
Lépp di Sëñ Tuubaa rek.
Ana loo wax li ñuy màggal si?
Waaye ñi màggal si ñu xam ne dañoo jaamu si Yàlla rek, dañoo ñëw sant la ci Sëñ Tuubaa sun borom, te mu am lum ca diggee loo xam ne kenn ku ne moom la war a jiital ci li muy def. Mooy wax gi mu wax ni nan ko sant le sun borom, wax ni ku ko ci sant le sun borom li dale ginaar ba gileem lem jële ci tukkim bi du la ump. Loolu bu ko kenn ku ne jiitalee rek dana tax la muy def gën koo sellal, La nga xam ne moo ci am ci xeeti njuumte di bàyyi ko ci keneen di dal ci jëmmam it mu mën koy jëlale. Waaw, loolu dana ci am.
Loolu rafet na. Fàttali ñu waat tur bi.
Waaw, sëñ Takko Diop.
Sëñ Takko Diop.
Waaw.
Aïcha mbokk yi Kaolack TV, ki ngeen doon àndal moo di Serigne Takko Diop, nekk di jaay ay accessoires mouridisme li nga xam ne moom la Baye Fall yi di utiliser, lu ci mel ni ceinture yeeg maxtumbe yeeg dàll yeeg yu ni mel. Am na ci biir ay yére, dañuy jaay ay xasaay tamit. Dara du leen ci ump ci lu jëm ci màggal gi. Aïcha, ñu daal di wéyande.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, comme ni leen ko waxee woon rek, seen télé bu mag bii di Kaolack TV moo ñëw fii ci Madiyana di seet si kenn ci doomu Kaolack yi. Comme ni leen ko waxee woon, doxantu ak doomi Kaolack yi nga xamante ne bii ñoo dëkk Kaolack, ñoo nekk Kaolack te dëkk fii nga xamante ne bii moom mooy Touba. Ñu ñëw seet si leen, ñu wane seen i bernde, wax seen i cant li nga xamante ne bii mooy bés bi nga xamante ne bii moom la Serigne Touba woote. Tey nag ñoo ngi fii ci Madiyana, fekk ci benn doomu Kaolack boo xamante ne bii kuy Kaolack di safoo la, waaye ku Kaolack fierté Kaolack la, muy Baye Diouf. Baye Diouf nag moom lañ seet si fii tey pour mu fii ci digg ëttam, pour mu mën a wax li nga xamante ne bii moom lay màggalee ak ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy ay famem. Baye, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi lay siyaare bu baax, Serigne Ousseyn, di rafetlu ñëw gi, ndax lii bokk na ci ak yëg, ndax sama borom dogal na ne ak mbirum sa màggal Touba moom mbir mu Serigne Touba woote leen nan ko sant la Yàlla. Koo xam ne sama mbég sa mbég la, sant la ma Yàlla ci ginaar ba ci gileem. Ñu di ci sant Yàlla nag, di ci sant Sëñ Touba, di ci bég bu baax a baax, di ci am contentement, di ci siyaare sunu xalifa bii toog muy Serigne Khadim Diouf, moom sëñ Omar Diouf Raaya, di rafetlu aw toogaayam, di ñaanal ko Yàlla sama borom guddal aw fanam ca wéral ko, ca woyofal yen bi, ndax lépp loo xam ne si ni góorgóorlu nañ ko ci wala ñu nab nabi ki ba def ci sun kemtulaay kàttan, moom moo nu dooleel, moo nu teg ci aw yoon, moo nu may aw fit. Ndax dafa am loo xam ne ku la ci nàmpatal rek amatoog fayam, ndax dëkk Touba taxul nga dundal Touba. Bu la ci Yàlla mayee taw féexi nag, ku la ci dooleel doo def lu dul sant ko, gërëm ko ca ñaanal ko. Bépp luñ ci mën di def rek dañ ci am mbégte ak kontaan, boole koo xol bu sedd guy, ndax génn sa alal boole koog di kontaan di kaf di ree, loolu ku dul sëñ Touba jomm na la. Loolu moom sëñ Touba rek ko mën a am. Génn sa alal boole koog sa xol sedd ci guyu, ba bu gan yi di tàggatoo sax da ngay am lu la naqari, loolu ku dul Sëriñ Touba jomm na la. Dafa am loo xam ne nag kenn nit mënu ko, ndax moom bu jëlee liggéey bi yëkkati ko teg ko ci sama loxo, dama ko ànd ak samay rakk ñu dooleel ma, di yëkkati seen alal di ma jox, sagal ma ci, ba képp ku ma gis sax day defe ne lépp maa koy def, fekk demewut noonu. Dañuy ay gor yoo xam ne yu bëgg sëñ Touba lanu, gis ma rek nawloo seen jëwrin ji ci cër bi ma jox, jël ma teg ma ci seen kanam, ñoom it ñu nangu ko, nangu ab dogal, yëkkati seen addiye jox ma, ne ma defal ma ko ci bis bi, ca xooluñu fu ma koy def. Loolu nag Serigne Touba min koy jëfal moo nammat suñuy xool ban déggoo ci loolu. Ku ci mel ne Moustapha Diouf sunu mag dafa génn léegi, Abdourahmane Serif Tilala, Abdoul Khader Jili, Abdoul Samad ak ndagga xaritam yii nga xam ne kii Gàmbi la bawoo, dib xaritam, doon fa commerçant bu mag. Bis bii rek ñëw sant leen, sant la Serigne Touba Yàlla rek ko fi indi. Ñu jàppanteeg moom kóllëre gu mat sëkk, muy ñëw ñu koy fekk Gàmbi palaasam, mu yëkkati teraangaam du ñu jox. Kon ñoo ngi koy ñaanal ñëw gii mu fi ñëw, Yàlla na doon ak yokkuteem ci barkeb Serigne Touba.
Jërëjëf. Waaw, alhamdulilah, loolu Baye am na solo bu baax a baax a baax. Léegi ñu ku wax màggal wax ak cant. Te vraiment boo nee Touba, am na ay nit ñoo xamante ne bii Kaolack lañ jógee. Ku ci mel ni Doudou Gueye ak ñeneen ñi nga xamante ne bii Kaolack lañ bawoo ñëw dal seeg yow. Ban kaddu ngay yëkkati, kaddu cant goo xamante ne bii mooy bawoo ci yow bala ñoo ñëw ci ki nga xamante ne bii moom mooy sa xalifa?
Waaw, kanaa am xol bu sedd, ndax bu fekkee ne da ngaa rey say nag, jënd say berne, ca wu amoo ku ko jëfandikoo tamit, loolu amoo la la gënal. Ñii fii di dal si dagg seen yitte yëpp ñëw di dal seeg ñun, amuñu seenu fay. Amul genn gan gu fi ñëw gun am ak fayam, ndax buñ jëndoon berne yi ci amuñu ñun ko jox, duñ am lu nu neex. Di ko sant nag moom Doudou Gueye, ndax moom defuma xarit, defuma mag, bàyyi la ma def, bañ na ba bàyyi la may woowee, bëgg ma lool depuis ba nu sama borom boolee Serigne Touba rek tax kër gi lay dal. Ca dafa am lu Yàlla def ci moom loo xam ne ñu bari xamuñu ko. Dafa bëgg Serigne Touba waaye taxul mu murit. Taalibe Seex la waaye lu jafee xam la. Ndax lépp lu Serigne Touba di woote wala waa këram di ko woote, moom kenn du ko ca man. Kon ñoo ngi koy ñaanal di siyaare xaritam yi mu àndal, Abdou Fall, Samba, Ibou, moom it di taalibe Seex sëñ Babacar Sy. Ñoo ngi leen di ñaanal sama borom guddal seeni fan ca wéral leen ca teel ñu kóllëre gi. Jërëjëf sëñ Seex.
Jërëjëf, ñu jox kilifa gi. Sëñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Yéen ñi nga xam ni yéen a jóge Kaolack ànd ak télé bi ñëw fii ci màggalu Sëñ Tuubaa gi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di rafetlu itam seenub liggéey, di rafetlu seen diggante ak Baye Gueye bu baax. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg lool te wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Li matoon a jàllale lépp, ndax danoo fob lépp teg ko ci loxol Baye Gueye, moom ñu doyloo ko mu doynu, moom it wax dëgg Yàlla mu am cofeel ci ñun. Ñu foboon liggéeyu kër gépp teg ko ci loxoom, mi ngi koy doxale ni nga xam ne sax ñun bu ñëwoon du danañ ci lot lool. Ñëw ngeen nag ci këru ku am ngërëmul sëñ Tuubaa, muy sëñ Amar Diouf Raaya. Kër gi am naa rafet njort ni ku fi teg sab tànk sa aaju faju. Kon am nañ ci rafet njort. Waaye nag alhamdulilah, ndax bisub màggal bi day bis bu diis, bis bu bari baatin, ndax Sëriñ Tuubaa mënoon naa dem ba ñëw doo ko sant Yàlla. Waaye koo xam ne dañuy xaret ci yow ma sabti saaminal azar li xidmatil muxtaari fii sëri safar, maanaam génn naa di liggéey li yonent Yàlla Muhammad ci bisub samedi. Moom naa dem ba ñëw, waaye moom ba muy génn lañ sant leen ma Yàlla. Kon xam na ni moom jomi boppam, xam na ni la mu bëgg dana ko am. Kon bis bi bisub sant la. Xamdu wa sukur bi xamdin wa sukur fil muminina yaa waliyu yaa shakur. Kon bis bi bisub cant la. Macha allahu, berne yi bari na lool, ndax ku ñëw fii da nga xam ni ñi fi nekk ñu bëgg Sëriñ Tuubaa lan, waaye nag ñuy dundal bisub Sëriñ Tuubaa bi lan. Kon sëñ Baye Gueye, ñu ngi leen di seedeel ni suñu xol sedd na ci moom lool, ndax bi suñu waajur boolee ma nekk ci seen kanam, ñu doyloo ma, ma jiite leen ca wax dëgg Yàlla noppal nan ma lool. Ndax rakk boo ko amee ca doo ko gis ci lu naqari Yàlla, loolu noppal na la. Waaye nag bis bii bu ñëwee, moo fa liggéey bi teg ko ci loxoom, moo ki rakkam sëñ Moustapha di magam ak rakkam yi, ñu defe ko noo xam ne sax maanaam kawe na sama njort. Loolu moom dama leen di ñaanal Yàlla ci barkeb Sëriñ Touba, li ñu bëgg Yàlla nañ ko am. Ñi ngi siyaare paax sunu waajur yi, soxna Ndey Maam Mbuub ak soxna Bunaama Mbay ak soxna Ndeela Jaañ, ñi nga xam ne ñoo àndoon sunu waajur di jaamu Yàlla. Yàlla bàyyi leen ci suñu kanam. Yéen it seen tànk yi doon tànki yiw, tànki xéewal, tànki mucc. Di siyaare ñi nga xam ne ñoo dal ci kër gi, di ñaan képp ku fi teg sab tànk, loo man ren bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko ëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Ku wax Tuubaa wax ay gan. Nan ngeen di nekk ak ñi nga xamante ne bi ñooy gan yi ak wuute beeg côté ku nekk ak sa gis-gis ak yooyu, naka ngeen di dundee gan yi?
Xam nga loolu dama ci sant Yàlla bu baax, ndax gan ñi fi dal ñépp dama mel ñu dëkk ci kër gi. Loolu moo ñu noppal ci ñépp, ndax ñun ñi ñépp, ñun man maa ngi Gàmbi, Kawlax googu fa laa yaroo, Baye Guèye mi ngi foofu. Ñi fi dal ñépp, ñoom ñépp daanaka ñoo bokk fu ñu nekk. Kon loolu bu ñu ñëwee ñun ñëpp ñoo bokk gis-gis. Famille la, maanaam koo fi gis moo dal fi rek maam famille la. Ndax dañuy wax ni sa xarit bu dee dal ci yow, ëllëg mu indi xaritam, ñoom it ñu fi dal dañuy dem ba ñoom doon famille. Fi ne boo ñu fekk suñu biir ñu da nga naan ñëpp la dëkk. Ca loolu la ñu Yàlla taw féexale. Kon loolu sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant suñu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool Mbàkke te wér. Waaw, bisub tey moom bisub cant la ak bisub ngërëm, ndax tey képp ku nekk murit rek tey boo làmbee xolam sedd na guy, rawatina nag ñun ñu suñ borom bi jagle ñu dëkk Touba, ndax dëkk Touba loolu jagle la. Sëriñ bi mooy xool ñu ko neex mu def leen ay dëkkandoo.
Ñuy kontaan bu baax seen déplacement ak seen dérangement bi ngeen def pour ñëw fii. Di ñaan Yàlla bi Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu màggal. Waaw, kontaan nañ bu baax si màggal gi, si bis bi.
Ah, ñun ñoo ko def ci sunu wërsëgu bopp. Dafa am ñoo xam ne ñii ay jigéen lañu, ñii ay góor lañu, ca ku ne xam ne ne bitim réew dafa metti, ndax Yàlla dogal na dimbali nañu ci njàpp ndalam, génn nañ, tukki nañu. Bu ku ci yëkkati alalam di la jox ne la defal ma ko ci bisub Serigne Touba bii, jar na sant. Am na ñoo xam ne sax ay chrétien lañu, di samay wóllëre yoo xam ne ñoo nga ba Amérique.
Waaw, ku baax, ñoo ngi lay siyaare bu baax, di rafetlu taxawaay bi, di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha Yàlla fi yàgg te wér ak mboolem njabootu Sëriñ Touba. Waaw, bis bi de xanaa bégte rek, ndax sëriñ bi dafa ne na ngeen ma santale Yàlla sama borom. Saa bu bis bi ñëwee rek, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma santale saa borom. Loolu nag képp koo xam ne rek taalibu Sëriñ Touba nga, dañuy wax sa umal islam bépp, bu ñëwee rek da ngay am wàccuwaay woo xam ne loo defal sëñ bi rek da nga koy xeeb. Waaw, boo daal bis bi moom bis la ci bisu mboolem jullit yi. Waaw, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Baye Diouf Saraka la, moom it Kaolack la nekk.
Waaw.
Nekk fa nit koo xamante ni bii wane na fa jom ak fulla. Tey nag Kaolack TV moo ñëw seet si ko. Yan kàddu seede ngay yëkkati jëmale ko ci moom?
Waaw, ku baax gi, maa ngi lay siyaare bu baax. Sëñ Modou moom dañuy am mbégte ak sawar wax ci moom, ndax li Cheikh Modou Moussa meloon nag mboolem rakkam yi bi fi ko tedd ki jugee, noonu la waajuram bàyyi ko fi, bàyyi ko magam ju tedd ji di sëñ Xaadim. Waaye lépp loo xam ne sëñ Xaadim du ko war a def, bàyyi defal na ko ba lépp oyof. Waaw, nekk na jëmm joo xam ne daal ñun fan wu gudd rek lañ koy ñaanal, ndax ñun ñëpp kenn ku ne defal na la loo xam ne defal la ba defal loo xam ne tey yow magam nga, tey soo ko bëggoon a fay doo ko man, boo doon dund 100 at doo ko man. Jàmbaar la lool, loo fi gis rek ci dooleem la ko defee. Waaye ñun ñi ay xalifaam nag gërëm nañ ko. Bis bi nag lu fi waay def rek gis ko. Waaw, na la sëñ bi jaral rek. Kon ñoo ngi siyaare di leen ko dénkaat, di rafetlu taxawaay bi, di ñaan tun télé bi dem ba nekk télé jiite mboolem télé yëpp. Sëñ Tuubaa mën na ko, te bis bi bisu ñaan la, Yàlla na ko saa borom def ci barke xasida yi.
Di rakk Baye Gueye, su ma ñëwee ba ci kër gi fii te waxuma ci Baye Gueye, day mel ni man damaa soxor. Suma àdduna, suma carrière yëpp, Ousseyn Ndiaye mii dama wax xam ne sama diggante ak Baye Gueye. Man damaa dëng lool, ni ma mel lépp ci àdduna Baye Gueye moo ma defar. Ndax nit koo xam ne man amul benn solo, mais lépp Yàlla ak Baye Gueye. Bu ñëwee Kaolack amul benn place bu muy toog bur sama place. Te nit ki moom boo ànd ak moom nga doon xale, moom mu doon mag, maanaam di la digal, di la waxal lépp loo xam ne lu rafet la, Baye Gueye daf ma koy wax. Mooy Doudou Gueye ni ngay doxee, Doudou Gueye ni ngay waxee, Doudou sa tur dalaa jiitu. Kon àdduna boo bañ a yàqule, fii ngay jaar, fii ngay nii, fii ngay naa, fii ngay nele. Ma déggal ko loolu nag, mu doon sama mag ju baax a baax a baax. Ba ma dalee màggal ci àdduna ak a yàgg, mais bañ xamante maa moom ba léegi du ma dal fenn ci àdduna pour kër Baye Gueye. Li ma koy ñaanal mooy lu mën ren Yàlla na ko mën déwén ci doole sëñ Mountakha Bassirou. Sama diggante ak moom Kaolack ñëpp ko xam. Ousseyn Ndiaye mii nii xam lu baax a baax li may wax. Baye Gueye dama koy ñaanal rek, amul leen lu ma ci teg. Yàlla na sëñ Mountakha yokk ay leeram, barke sëñ Bassirou.
Kaolack TV looy wax ci Kaolack?
Waaw, Kaolack TV moom suñu Kaolack la moom, ndax Ousseyn Ndiaye moom suñu garant la, suñu lépp la, ca kaw ca kanam rek, amul benn solo moom. Jaay Ousseyn.
Arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Wa kun liya dahra wa kun mahi wa kun li saa'ixan fawqa maraami bikun waj'al bi jaa'ihi hayaati saafi laka bihi ma.